Bul forcer action, zongale na ko, zongale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Waaye ngeen jël grand combat baa ngi noonu. Grand combat baa ngi noonu. Ñu ngi noonu ci biir géew bi, diggante ki nga xam ne moom mooy Trompe ak ki nga xam ne moom mooy Papa Laay. Papa Laay ngi noonu, moo ñu wan ginnaaw di takki sengoor yi. Ndeysaan, Trompe moom mi nga na la may seen. Ndeysaan, moo taxaw noonu di defaraat ngembali, di takk ay sengoor moom tamit. Ndeysaan, Papa Laay mooy bëre nii. Diagne Aïssa, Papa Laay mooy bëre nii, moo la wan ginnaaw noonu ngay seen. Papa Laay mi ngi noonu, moo leen wan ginnaaw, moo nekk noonu ci biir géew bi. Ñoo war a bëre grand combat bi, ndeysaan. Waaye ñu ngi noonu def présentation bi. Papa Laay, ndeysaan, bu Yaraax, ndeysaan. Waaye ki nga xam ne mooy Trompe tamit ma nga jógee fee ca Parcelle, ñoom Petit Lo indi ko, ndeysaan. Waaye Papa Laay, maa ngi gis Fils de Loso moo ko indi. Loso boog, Loso moo ko indi, ndeysaan.
Mbokk yi, ñoo ngi noonu di waaj a grand combat bi ci diggante Trump la ak Papa Laay. Nee naa leen Petit Lo moo ni ki nga xam ne mooy Trump. Papa Laay mu nga jóge Jaraaf, Ndakaaru la jóge. Mbokk yi, ñoo ngi présenté ñaari xale yi, mooy grand combat bi. Nee naa leen Jiri Production moo ne foofu, mbokk yi, ci diggante Papa Laay ak ki nga xam ne mooy Trump. Ñaari xale yaa ngi noonu, ñu leen di présenté. Waaye Trump, mbokk yi, moo ngem lu weex li, takk ci lu vert li.
Alburax moo ko daan.
Waaye Trump bi mu fi jóge daal ci défaite la jóge. Mbokk yi, Trump, Petit Lo moo ko andi, l'héritier de son père. Maa la wax lii, ñu ngi ci grand combat bi. Ñu ngi ci grand combat bi, mbokk yi, ci diggante Trump ak Papa Laay la.
Dina loxoom mooy Trump bu jógee fee ca Parcelles, ndeysaan. Waaye waa Parcelles dañoo mobilisé. Papa Laay tamit mi ngi noonu, ndeysaan.
Trump la ak Papa Laay.
Xale yaa ngi noonu di ko Papa Laay.
Xale yaa ngi naan Xale yaa ngi naan Jaraaf lu nu dëkk, mbokk yi. Xale yi Jaraaf yaa ngi noonu.
Di way, ndeysaan.
Xale yi nee naan Jaraaf la nu dëkk.
Yaraax lañ dëkk nee nañ.
Yaraax la nu dëkk, xale yaa ngi koy wax.
Nee na Yaraax la ñu dëkk, waaye ñun yëmbal.
Xale yaa ngi noonu, mbokk yi.
Yëmbal lañ.
Nee naa leen mooy grand combat, mbokk yi.
Waaye ndeysaan loolu.
Est-ce que xam nga ni Papa Laay Weuz Diambar moo ko daan indi?
Laay ngi noonu ñi bokk.
Papa Laay, mbokk yi, caatu Yaraax ko daan indi. Waaye tey ñoom ñëpp ñu ngi France. Mbokk yi, nee naa leen mooy grand combat bi, Jiri Production moo di foo ci diggante Trump ak ki nga xam ne mooy Papa Laay.
Bu ndaw maa ngi
Papa Laay ngoogu ñuy fëgg, yaram bi dafa xaw a tax suuf. Mbokk yi, arbitre baa ngi noonu di leen wax li lamb nangu ak li lamb bañ. Ñu ngi ci dernier réglage yi.
Mi ngi noonu, ndeysaan.
Arbitre mu ngi xool ba xam tàgg nan weey.
Laay la la laaw.
Fi jamono toll, mu ngi leen di lamb, mu ngi leen di wax li lamb nangu ak li lamb bañ. Arbitre instant bi dana leen coup de soufflet moo leen boole, moo leen di tàqale. Coup de soufflet da leen di boole, moo leen di tàqale.
Nee na billaay traite.
Arbitre fi dana leen quatre appuis jël la, bopp bu laal suuf jël la.
Règlement yi, lim nangu ak lim bañ.
Fes bu laal suuf jël la. Amul ngàdd, waaye daanu ngalañ moon fi ba, mbokk yi. Waa siyaare naa la.
Combat, grand combat.
Caatu Omar Fall, Caatu Omar Fall a ngi. Kooku mooy fils Omar Fall muuma ke. Xam nga ne Omar Fall muumay papaam, mooy baayam. Kookoy fils de Omar Fall. Maa la wax lu mel ni xam nga Omar Fall muuma bokkoon na ci ñi dàq bëri ci Géejawaay. Doo dégg ñu naan muuma ak Modou Lo, doo dégg ñu naan muuma ak Balla Gaye seen combat bu métti ba. Mais kookoy Omar Fall muuma bokkoon na ci ñi gën a tëj ci làmb.
Ba léegi caatu.
Ah, nuru na baayam.
Mbokk yi, am na benn boy bu dëkk Yëmbal, Pokola, Pokola numéro 2, xam nga ko. 3 combats, 3 victoires. War naa amaat combat, sama copain la. Dañ ko war a wutal combat.
Daa war a bëree man la barki démb la wane boppam, barki démb moo njaay.
3 combats, 3 victoires.
Barki démb la mujjee wane.
Promoteur yi nan wax ci moom.
Mu ñëw bërewaat.
Mook fils de Omar Fall mi combat la.
Lamb la de.
Ana promoteur yi? Mbokk yi, arbitre soufflé na ci diggante Trump ak Papa Laye. Trump la nu jàkkaar lool, Papa Laye mënu woon ginnaaw. Mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu. Ñaari xale yaa ngi noonu.
2025 ndeysaan su ne.
Ñaari xale yaa ngi ci diggante Trump bu Yaraax, Trump bu Parcelles ak Papa Laye bu Yaraax.
Xale yaa ngi noonu.
Ñaari xale yaa ngi noonu, laa xëy la xale yaa ngi bëri. Round d'observation la, ku nekk lamb sa morom, ku nekk testé sa morom. Mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu. Laa ilaaha illallaah, jël na ko. Papa Laye jël na ko, waaye Trump da koo bloqué. Papa Laye da ko bëgg a sàcc. Laa ilaaha illallaah, waaye Trump yow, waaye Papa Laye nga koy manœuvrer, waaye Trump ak Papa Laye, ñaari xale yaa ngi noonu, jëm na ko lalli, mais Papa Laye dafa bañ. Mbokk yi, Trump nga Papa Laye googu. Trump moo ngem lu fekk, moo ngem lu weex li ki nga xam ne mooy Palaye. Laa ilaaha illallaah, ñaari xale yaa ngi bëri. Arbitre arrêté na combat bi. Lan la? Dafa mel na ko luqi lay wax de. Dafa mel danaan da ko luqi. Ñaari xale yaa ngi noonu.
Arbitre la signalé da nga war a
Ne na ko suuf si nag dafa bari. Arbitre lii la ko doon bañal. Bu ko arbitre naan fompul, lii la ko doon bañal, parce que suuf su bari si bu folotee rek mën na la fat.
Mën na dugg sa bët à tout moment, waaw.
Moment liñ ko doon wax ñëw na.
Ñëw na de, du yoon.
Maa la wax lii muy Zarko Zarko.
Zarko Zarko.
Di lan la yow? Mbokk yi, waaye bopp si ndax keroog am na jël bu ko métti.
Ah waaye jël bi bettewul nag.
Ah waaye nag Ndaanaan la.
Bettewul. Bettewul.
Bopp si ndax ndaanaan la, dafa am 6 victoire.
Ah dëgg la waaye.
Mbokk yi, arbitre sifflé waat na ci diggante Trump ak ki nga xam mooy Papa Laye.
Mi ngi noonu ndeysaan, ña ngay lewtoo.
Ñaari xale yaa ngi noonu.
Diggante Trump ak Papa Laye.
Papa Laye yow.
Nee naa la combat bi du mën a yomb.
Waaye ñaari xale yi.
Ndax Weuz Jàmbaar laay seen nii.
Maa la wax lii.
Caatu Yaraax laay seen nii.
Waaye Trump Waaye Trump yow.
ay lii lan la? lu mu bëgg a def nii. Trump lu mu bëgg a def nii.
Trump ak Papa Laye.
Papa Laye. Papa Laye moo ñu wan gannaaw.
Papa Laye bloqué na ko, waaye Trump, laa ilaaha illallaah, ñaari xale yi.
Trump, Papa Laye.
Waaye ki nga xam ne mooy Trump.
Laye aha.
Dafa mel ni Papa Laye daa xaw a sàcc doole tuuti de. Dafa mel ni Trump daa xaw a sàcc doole tuuti Papa Laye.
Trump moo sàcc doole.
Mbokk yi, ñaari xale yi jàppante na, jël na tànk bi.
Jël na tànk.
Laa ilaaha illallaah.
Papa Laye ponkal kenn du ko daanee.
Maa la wax lii.
Ponkal kenn du ko daanee noonu.
Ponkal kenn du ko daanee noonu.
Nent di mu jéggi ko.
Eh lii muy def petit, lii lan la yow? Laa ilaaha illallaah, loolu est-ce que wër na? Trump, Papa Laye. Trump ak Papa Laye, mbokk yi. Laa ilaaha illallaah. Laay waaw waaw, doole, attention. Laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah. Waay yow Papa Laye yow. Waay Papa Laye, loolu jël amul de. Jël amul. Arbitre day soufflé waat combat bi. Arbitre bi day soufflé waat combat bi. Arbitre day soufflé waat combat bi.
Ah Papa Laye kat appiwul.
Déedéet.
Ah.
Arbitre day soufflé waat combat bi. Maa la wax lu mel ni jël amul foofu.
Ndeysaan jël amul.
Ci diggante Trump ak Papa Laye.
Mbaa jeexaluñu.
Xale bi Yaraax be xale Parcelle bi.
Mbaa jeexaluñu.
Waaye Papa Laye mi yow.
Mbaa jeexaluñu.
Waaye Papa Laye mi.
Mbaa seen énergie jeexul.
Ah contact nag dafa métti. Arbitre nee day dem xooli VAR. Arbitre nee day dem xooli VAR. Arbitre nee day dem xooli VAR. Mais kon lu tax ñu sifflé waat combat bi kon?
Parce que Papa Laye, il paraît que dafa quatre appuis.
Mbokk yi.
En tout cas arbitre bi dem na xooli VAR parce que mën na cee mën a génn. Ñu xool lan la VAR di wax.
Arbitre baa ngi xoolee VAR. Arbitre baa ngi xool VAR lan lay wax.
Daa daw génn.
Waaye Feuz fii yaakaar nga ni jël am na fi.
Ah nañ xool VAR lu muy wax.
Waaye Feuz yaakaar nga ni jël am na. Arbitre bi xool na ba ñëwaat.
Kii raam na, kii teg na fes.
Arbitre bi xool na VAR ba ñëwaat, mu ngi consulter juge bi.
Xool arbitre bi lan lay wax.
Arbitre nee na d'après VAR. Waaye la la xay la la Papa Laye daan na Trump.
Laye daan na.
Waaye Papa Laye daan na Trump yow.
Papa Laye daan na Trump. Papa Laye daan na.
Papa Laye daan na Trump. Waaye Papa Laye yow.
Eh xale bi na ko lamb bàyyi xel.
Waaye Papa Laye daan na Trump.
Na ko lamb bàyyi xel. Parce que ponkal mu mel nii ku ko mën a manipuler. Ñu ne deetawaay nga yokk ko. Daa di teg boppa ku mën a bëre la.
Jégalu merci waay.
Waaw, merci, merci, merci. Mais maa ngi sant ñëpp nag. Waaw, ku si mel sama turandoo Pa Ablaye Fall. Non, lu ma bëre mooy loolu. Da nga koy bàyyi si yaa ma gën a xam suñu borom rek, dogal Yàlla rek la rek.
Mais yow wuy ma, sa adversaire da laa xeeboon. Defal nank, sa adversaire da laa xeeboon ndax mu gis poids bi, gis taille bi.
Waaw, dafa ma xeeboon, mais waxoon naa ko signature ba, kii mun na ma seede. Nee naa ko alo Eva bi da lay dal far force Lamine Yamal bi. Ku xool xanaa xale bu ndaw bi na ma gars yi xaar, maa ngi ñëw.
Mais waa Yaraax sas nañ la, bàyyi nañ la xel.
Non, mooy loolu. Mais tamit di ñaanal tamit Thiatou Feeraay, combat bi jëm, Yàlla na ko si Yàlla may ndam. Ak sama grand Moussa Ndoye ak Franc. Maa ngi ñaanal ñëpp tamit, du bëggee waa Yaraax yëpp, su ma limee damay juum.
Waa dese yeneen combat mbapat wala arène nationale?
Bàyyi naa mbapat, arène. Am naa 11 drapeau mbapat, musuma daanu laa doyte nii. Waaw yow.
Nga soxla ci arène bi?
Arène bi, ku ñëw baax na.
Ku ñëw baax na. Su ma ñëwee man baax na.
Siteu Tigre day xaar, Siteu bu Ngor na ñëw nu bëre.
Siteu bu Ngor.
Yambar la pa ngay téere bëre ak ñoom, na ñëw nu bëre. Na ñëw nu bëre. Na ma gaay xaar. Dégg nga ma ne roi des arènes, man maa koy dugal Yaraax si kàttanu Yàlla. Incha Allah.
Yàlla na ko Yàlla defal. Mu ngi noonu ndeysaan.